بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Fii ñuy waxee tey, sunu yaram neexul lool, baat bi xaw na dee lool, waaye danoo toll ci jamono joo xam ne mënuñoo ñàkk a bañ a wax, ndax lii nu gis ci sunum réew muy xew. Te wolof day faral di wax naan ku àddul di nga àtte, waaye ku waxul rek yaa seetaan. Te ku seetaan nag, lu xew rek après conséquences yi na nga ci tiireel sa bopp ci lépp loo xam ne mooy xew. Ñaari message rek laay lancé. Bi ci njëkk mooy Macky Sall ci boppam laa koy lancé en tant que président APR. Macky Sall, doo lenn lu dul mbindaan, doo lenn lu dul mbindaanu askanu Sénégal. Macky Sall, bu fekkente ne ci xeex nga ñuy woo, dinañ jàmmaarloo ak yow. Ci réew mi la ñuy yeewoo. Réew mii ñuy yeewoo, ëppoo ñu fi sañ-sañ, ëppoo ñu fi dayo, ëppoo ñu fi ab jagle goo xamante ni danga koo am ci judd, wala nga am ko ci meen, wala nga am ko ci deret, wala nga am ko ci wàccuwaay. Amul. Arab bi nag dafa ne: "Man lam yamut bi sayfin maata bi xayri." Ku jaasi reyul rek, leneen a lay rey. Buñ ko mënee firi tey mooy ku deewul ci pistolet wala ku armement reyut it, di nga toog ci sa kaw lal, dee fekk la fa nga dee. Nit nag buy dee, day dee ci gor, day nangoo dee ci gore, wéet gore, wéttaliku gore. Da ngay nangoo dee bu dee dee jot na, waaye na nga dund bu dund jotee. Dañuy wax ni ba sub dee bu jotee, ku dund du gor, waaye bu fekkente ne ci dee rek nga ni wor, wallahi allazi la ilaha illa huwa, dunu dund. Ndax gëm nañ ni inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla dafa jënd ci jullit ñi seen alal, jënd ci ñoom seenu bakkan, ndax lan? Aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu leader, moo gën a fort ci suñuy bët. Li tax ñu bëgg Ousmane Sonko, topp ko, mooy jikko yu rafet, yu baax, yu sell yi nekk ci moom, moom président Ousmane Sonko. Jikko yi nga xamante ne làmboo na ko, te Borom bi subhaanahu wa taala ba muy tagg, ci jikko la doon taggee. Borom bi subhaanahu wa taala bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jikko la ko taggee woon. Mu rawee leen ci jikko ak ngor ak mbaax, nangoo muñ alal. Nit ki ne bëgguma, ngeen bëgg ne kut ko kut ko kut li ngeen bëgg mu doon, wala yéen li ngeen doon, foog moom mu doon loolu. Nee ngeen sàcc la, ñu ne leen du sàcc. Nee ngeen politicien la comme yéen, ñu ne leen du moom. Nee ngeen ni jubut, ñu ne leen jub na. Terroriste la, ñu ne leen déedéet. Salafiste la, déedéet. Bëggul mag ñi, déedéet. Ngeen ne kut ko kut faaw mu bëgg jigéen comme yéen. Faaw moom dafa war a bëgg jigéen comme yéen. Faaw dafa war a di tëddee jigéen ñi comme yéen. War ngeen a am kersa ci ni ngeen yoree réew mi ci jikko ju ñaaw. Loolu nag kenn jiitew ko ku dul Macky Sall, président bu APR. Moom laay waxal. Bu fekkente ne nag réew mi des ñu fi noot ci wax sunu xalaat, maa ngi woo képp koo xam ne doomu sénégalais na, na nga yëkkati sa kàddu, wane ni kenn du la noot ci wax sa xalaat ci mim réew moo xam ne fii la sa lépp nekk. Sa njaboot fii la ne, say soxna fii lañ ne, say doom fii lañ ne, say wayjur fii lañ leen denc, ñiy dund it fii lañ ne. Kon nun réew mi kenn duñu fi noot. Nit Dof, ànd nañoo ak yow 200% ci position yi nga jël di wane ni jaay doole mënta continuer di noot nit ñi. Nit ñi kenn mënu leen a yor ci daa jaay doole. Te nit ñi li ñu nekk, li ñu yor ci seen xol, buñ ko dégagé wul, génne ko ci seen kàddu, dinañ ko defee ci beneen anam boo xamante ni nii ñaawteef lay jur. Kilifa bu jiitee am kër wala mu jiiteeg njaboot, dafa war a nekk kilifa gu woyof goo xam ni bu gisee fitna di ñëw, da ciy teg loxom. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Moytu leen di yee fitna woo xam ne bu yeewoo, ay woo xam ne bu jógee du fi bàyyi kenn ci ñun. Lii nuy woo réew mi bu jógee, Ñun ñëpp ay perdant la ñuy doon, dañuy ñàkk. Ndax kii ngeen bëgg a faagaagal, jëmm ji ngeen bëgg a faagal muy président Ousmane Sonko, ay milliers doomu aadama ñoo ko topp ci Sénégal ak ci Afrique. Te xam ngeen xel jamono bi ngeen koy song ci marché, tey la dooleem gën a bari ci kattanu Borom bi subhaanahu wa taala. Arrêté leen ngir Yàlla. Dossier viol, lan moo koy séparé ak nit bu dul certificat médical? Yéen lan ngeen bëgg? La hawla wala quwwata illa billah. Dossier viol, Sitor Ndour mook xale bu jigéen bi, lan moo leen taqale ba Sitor Ndour ñu yëpp ko tëj ko ci kaso bi? Lu tax du certificat médical? Bu dee du loolu, wax leen ñu, wala dafa am beneen façon dossier de viol bu ñu xamul. Pourquoi procès Kaliphone Sall, lu ko taqale Adja Thiaré mi mu jàppanteloon? Du certificat médical. Lan moo taxoon ñu tëj ko? Des coups et blessures moo taxoon ñu tëj ko. No waa Alfousseynou Gaye seetal ni président Ousmane Sonko lii ñu koy toppee nii laalew ci. Léegi yéen lu ngeen bëgg? Jaar ci suñu kaw ngeen bëgg, te di ngeen ko def. Balaa ngeen a jaar ci kaw président Ousmane Sonko, da ngeen a jaar ci suñu kaw ba noppi. Loolu ba yeboo ngeen tëddee ko te yeewoo ko, te na ngeen xam ne fitna boobu ñun ak yéen a koy dundandoo ci réew mi. Procès pour lan? Chambre criminelle, pourquoi? Pour viol et menace de mort. Ana menace de mort yi? Ana viol ba? Dama ne nañ bàyyi caaxaan yi ñu nekkee ci dëkk bi, te xam ne caaxaan yóbbuwul réew kanam. Lii nag ñuy yee ak di ko yëkkati, fi mu ñu jëme, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ñun ñëpp ay perdant la ñuy doon. Ñun ñëpp dañuy perte, ndax sunum réew moo ciy ñàkkee lu bare bare loo xam ne dootu ko dabu. Te lenn taxu koo jóg mooy ay nit ñoo xamante ne ak ay mag ñoo xam ne ak ay kilifa yoo xamante ne dara ñoru leen lu dul seen bànneexu bakkan, ñoom ci seen jëmmi bopp. Lu dul loolu ñoru leen. Patriotes yi, takk leen seen digg bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ne: wa man xutila duuna maalihi fa huwa shahid, wa man xutila duuna ahlihi fa huwa shahid. Ku ñu rey ngir sa alal, martyr nga, waaye ku ñu rey ngir sa peuple, martyr nga. Ku ñu rey ngir sa diine it, martyr nga. Ñun nag duñu fàtte aaya ba: wabtaxi fii ma aataaka Allaha daaral axira. Ñu ngi jaamu Yàlla sunu kem kattan, di ko wéetal sunu kem kattan, doyloo ko sunu kem kattan, wóolu ko sunu kem kattan, di ko jaamu ci sunu kem kattan. Waaye nag duñu fàtte sunu àdduna. Wabtaxi fii ma aataaka Allaha daaral axira wala tansa nasibaka min addunya. Sunu àdduna duñ ko fàtte, ndax fii la ñuy fàggoo li ñuy yóbbu ëllëg ci àllaaxira. Sunu àdduna duñ ko fàtte, ndax fii la ñuy defaree suñuy avenir u njaboot. Sunu àdduna duñ ko fàtte, ndax fii la ñuy defaree lu war a tax génération bii di ñëw xam ne am na génération bu fi nekkoon boo xam ne dafa taxawoon kem kàttanam, taxaw kem ngir que réewam bokk ci réew yi gën a baax ci àdduna bi. Vive président Ousmane Sonko, ndax taxawaay bi mu am. Bu dul woon ak président Ousmane Sonko, sunu classe gi kenn du leen gis ci politique, ndax dañ koo séexlu woon, dañ koo bañoon, dañ koo jéppi woon. Képp ku ci nekkoon dañ laa nawloowul woon, ndax sàcc gi ngeen nekkee ak ñàkk dëggu gi nekk ci yéen, ak ñàkk patriotisme bu nekk ci yéen, ak bañ gi ngeen bañ seen askan gi nekk ci yéen. Yéen seen bopp rekk a leen ñor ak seenu askan, seen soxna, seeni doom. Rapport bi nga xamante ne moom moo am gendarmerie, yaa xayti, man damay gént wala ñun ci ban réew lañ nekk? Man, c'est comme si je rêve quoi. Lii mënul nekk, mënul nekk. Réew moo xamante ne ci caaxaan lañ ko bëgg a yor ak jaay doole ak noot nit ñi, loolu mënul nekk. Macky Sall, yaa ne woon dossier yi fii nekk di mën a yëngal réew mi, da nga ciy teg sa conc.
Dossier bii du yëngal réew, day taalum réew. Nu ngi lay alerter nag, di la bàyyi loo xel avant que il ne soit trop tard. Képp koo xam ne message yi mën na yegg ci moom, na yegg ci moom. Ñu jël leur destin en main avant qu'il ne soit trop tard. Nous, on était dans les pays qui étaient brûlés, on était dans les sous-régions comme la Côte d'Ivoire. Ci suñu kanam la tàkkee. Avant, pendant et après, on a vécu la guerre et on sait c'est quoi la guerre. Sew bëgg-bëgg yow kese bëgg a lor 17 millions de Sénégalais. Bu fekkente ne armée nationale, bu fekkente ne ñii nga xamante ne ñoom ñoo yor suñu kaaraange ak ñii nga xamante ne ñoom ñoo yor jàmmi réew mi, xam nañ am réew li ko war a andil jàmm ak li koy xañ mooy Macky Sall, ngeen seppi loxoom ci lii mu nekk. Lii mënul continuer te du continuer te du wëy. Fonds Covid, rapport fonds Covid 19 bii nga xamante ne moo fi jàlloon léegi ci ay jamono, yàggul dara, ñi ci laale ñëpp anañu. Dama ne Ousmane Sonko, ngeen jaar ci kawam mooy jaar ngeen ci suñu kaw ba noppi. Bu ngeen ko defee, jaar ci kawam, ndax li ñu xam ci moom ci mbaax, xam ko ci moom ci maandu muy adaala, xam ko ci moom ak am na muy dëggu ak kóolute gi nekk ci moom ak lim ñu jaay ci njub gi nga xamante ne nii mu ngi koy exercer boobu ba léegi. Koo xamante ne def na 15 ans inspecteur impôt et domaine, mënu leen koo toppee 10 dërëm. Yéen ñi nga xam ne képp koo xamante ne nii nekkoon na ak yéen ba nekkut ak yéen rek, lépp lu mu fi def luubal ngeen ko, wane ngeen ko. Waaw, yaa xayti, bu fekkente ne ngeen bon na, mënuñoo gis ni bon na, ngeen ne mukk procès, procès. Léegi procès égal à quoi? Léegi man non, si yaa de bu dee am na ñoo xamante ne nii ay expert lañ wala ñoo xamante ne ñooñu gën a xam ni certificat médical am na yeneen yeneen mbir yu ci nekk yu bokkut ak yu ñu xam, nañ ñu wax quand même. Certificat médical écrit noir sur blanc ne xale bi séqul ak nit ci 48 heures yi mujj, xale bi gaañu gaañu amul ci awram, xale bi toq mani yu nekkul ci moom. Loolu ngeen jot ko, nangu dossier bi. Capitaine Seydina Oumar Touré bi nga xamante ne dossier bi warul woon weesu section de recherche biir gendarmerie, dossier bi waru fa woon a génn. Serigne Bassirou Gueye, yow ngay falsifier ay PV, jël PV di ko falsifier, di décharger ak di charger, di décharger Adji Sarr waaye di charger Ousmane Sonko, di ci dugal lu ci bokkul woon. Jaaraama ki nga xamante ne moo nekkoon njiitu gendarmerie ci boobu jamono, muy général Jean Baptiste Tine, mu def ab enquête interne buy wane ni yéen da ngeen laale ci mbir mi, complot am na. Macky Sall, nga jot ci loolu, nga tegaat ci sa conc. Kon cela veut dire que képp kuy complot, yow président APR boobu, yow yaa ko jiite, ndax ne tekk ci mbir day wane ànd gi nga ci ànd. Nun nag dañuy jël suñuy responsabilité ba mu mat sëkk. Faruma ak diw mën nees nañ koo comprendre, mën naa nekk. Ànduma ak diw mën naa nekk. Bëgguma diw mën naa nekk. Waaye du fi doonee diw wala kenn du ànd ak moom, loolu mënul nekk. Ñu ngi alerté tey bàyyiloo xel képp koo xam ne yore nga kàddu ci réew mi, na nga yëkkati sa kàddu balaa wees. Président Ousmane Sonko, ñu ngi koy déglu, di déglu pool d'avocat bi nga xamante ni nii ñu ngi concerté wu ci seen biir di xool yan décision la ñuy jël. Man de, bu dee sama gis-gis, man dossier politique la, on le règle dans le sang politique, ndax du dossier judiciaire quand même. Bu nekkoon dossier judiciaire, jeex na bu yàgg ba ñu fàtte ko, mais dossier politique la, ils veulent l'éliminer politiquement. Kon décision man bi, conseil bi may jox président Ousmane Sonko mooy taxawaay bi mu amoon ne dossier politique la, du nangu ku ko éliminer, na amaat même position bi.
Procès pour ñu taxaw foofu di la éliminer ak di la humilier ci xale bu ndaw. Nous lançons un appel dans le plan national et international et dans tous les pays africains. Notre voisin, le pays malien, Assimi Goïta, tous les Maliens, les Burkinabés et tous les pays qui sont prêts pour que l'Afrique soit debout, pour que la révolution africaine soit en avant, que ñoom ñëpp, que tout le monde met leurs mains dans cette machine dictature que président Macky Sall, le président APR, en train de dérouler dans ce pays. Ça ne passe pas et ça ne passera pas et ça ne peut pas passer. Président Ousmane Sonko est quelqu'un que le Sénégal a besoin, mais l'Afrique a besoin aussi. On appelle tous les Africains de se réveiller et de réveiller leur conscience et de regarder très, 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 très proche de ce qui se passe ici au Sénégal. Mais ce qui se passe ici, on est en train de faire des choses inacceptables. Chers frères africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus les petits présidents comploteurs, toujours au solde de quelqu'un d'autre, mais jamais au solde de leur peuple. Sénégalais yi, bu fekkente ne dafa am loo xam ne nag yor ko, ñàkk koo xam, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Président Ousmane Sonko, bu ñu xamoon dayo bi mu am ak maqaama bi ñu am ak valeur bi mu am ak ni ko yeneen pays africains yi soxlaa te xam ko, dinañ takk suñu ndigg dëgg dëgg dëgg, défendre ko ak défendre projet bi nga xamante ne nii moom la yor. Sama live tay du gudd ndax sama santé mayuma ko, sama wérgu yaram tay mayuma ko, mais wolof lay faral di wax ni lu mënta ñàkk faaw mu am. Cheikh Yérim Seck nag, wolof dafa ne kuy digle càngaay day fekk nga set. Yérim Seck, yow yaay violeur bu mag bi, yaay sàkkukatu jigéen gu mag gi. Cheikh Yérim Seck, yow kàcckat bu mag a mag nga. Waxoo dëgg tey, waxoo dëgg suba. Waaye nag nañu dem ba ci kanam. Xam nga, boo defee mu neex da ngay làbbali. Da nga ko essayé woon 2019, président Sonko dans le mauvais posture, waa L'Observateur génnee loolu daal di koy kii. Bokk na lu baree baree bare lu mu yàqoon ci suñu campagne 2019, ba ñu bëri jàppoon ne xaw ma toloy ool lañ koy wax, xaw ma ne ñooñu ñooy financé président Ousmane Sonko. Ñu bëri gëmoon ko. Loolu da nga ko defoon 2019 mu jig la, mais cette fois-ci du la jig. Yérim Seck, cette fois-ci du la jig. Buñ la ko waxee rek nag ñu gëm duñu du la jig. Ay Sénégalais ngeen, ñuy ay Sénégalais ngeen, dëkk ci dëkk bi, ñu dëkk ci dëkk bi. Man ngeen a bañ a ànd ak Ousmane Sonko, d'accord nañ, c'est votre avis, c'est votre droit le plus absolu, mais keneen du ànd ak moom ba noppi tey duñ ko may jàmm. Lu ñu xam di ko defal. Xoolal moment bi Cheikh Yérim Seck ñëw. Patriotes yi, bàyyi leen xel li ma leen di wax bu baax. Xool leen moment bi nga xam ne la Cheikh Yérim Seck ñëw, le moment où que Maham bëgg a décider pour yóbbu lii bi ndekete chambre criminelle, ci la Cheikh Yérim Seck fexe ba génnee ci livre am. Mais xool leen moment bi nga xam ne 12 mois des élections, nga xamante ne gën ngaa bari at 2 weer nga ci itam deg ci ay élections 2024, ci quelqu'un koo xamante ne ni il aspire à diriger ce pays d'ici 12 mois, muy président Ousmane Sonko. Yérim Seck ñëw ci moment boobu, ñëw taqal ko ak di ko tuumaal lu mel nii. Moo tax ñu ngi demander président Ousmane Sonko na def citation directe jëmale ko ci Yérim Seck mii. Bul justice deful liggéeyam, ñun dinañ def suñu liggéey jëmale ko ci Yérim Seck. Ndax nag mënoo fekk ab père de famille boo xamante ne nii dafa jiite njabootam, waaye jiite lu gën a bari ci askan, li gën a bari ci ndaw ñu topp ko, di ko déglu, respecté ko, jox ko cër. Saa bu ngeen xëyee di ko humilier, di ko saaga, di ko xas, mënul continuer. Mbokk yi, patriotes yi, na ngeen xam ni bukki daal bu yabee waxambaane ca na muy doxee la.
Ñii daal, buñ ñu respecté mooy taxawaay bi ñu amoon démb. Kon buñ ñu respecté wul tey rek, mooy taxawaay bi ñu nar a am tey. Nañu taxaw wane ni seule la lutte libère. Te suñu constitution moo ñu may, buñ la bëggee teg loo xam ne du dëgg, nga résister, wane ni lii ñu lay teg nii àndoo ci. Président Ousmane Sonko, lii ñu ko bëgg a teg ànduñu ci. Ñu ngi woo kilifa diine yeeg kilifa aada yi, ñooñ génn àddu, nañu génn artu balaa àttee jot. In uridu illa al islah mastataatum wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.